Licenciement, fan ngay daal di dooree?
Bon, man CDC déjà ba ma fay commencé, mi ngi nekk en 2002. 2002 laa fa ñëw. Donc ba may commencé.
En 2002.
Waaw, 2002 laa fa ñëw, sous prestation laa duggee foofu noonu. Def naa fa 3 mois de prestation. Après loolu si lañ ma CDIsé direct. Parce que amaana directeur bi fa nekkoon, sama liggéey doyoon na ko ba mu jar mu CDIsé ma. Ba pare upgrade ma, maanaam maa ngi nekkoon agent d'accueil, mu jëlee ma foofu yóbbu ma commercial. Si laa commencé nag, commencé di jaay si terrain yi. Man nag personnellement Bambilor laa fekkee ak Cité du Parc. Fii aéroport, ñaari programme loolu yooyu laa fekkee, si yooyu laa jot a jaay. Waaw.
Léegi ñu nga commencé foofu noonu depuis 2002, mais c'est des années quand même. C'est des années 2002 ba 2025. Je pense que 24 ans la normalement.
Ouais.
Voilà, donc 24 ans la et que it 2002 boobu nga commencé.
Et 2022.
Ah, 2022. Ah oui, parce que 2002 et 2, c'est 24 ans déjà. J'allais se demander ban âge la.
2022.
Vous êtes toute belle, toute jeune d'ailleurs.
Man kat maa ngi naan mère laa jàkkaarloo.
Non mais gisoo ma ne ko dama ko bëggoon laaj ko 2002, mais ak 2002 mooy toog di wax ak yow nii. Donc je pense que boobu en tout cas doon waat de 2022 à 2025. Ñu gis ne it da nga dem congé de maternité, nga ñëw ñu dàq la. Ban nan nga ñuy expliquer it processus boobee? Ndaxte ëllëm na Sénégal, xelu Sénégalais yu bëri, ñu bëri nee nañ mënuñu nekk, soit mënul nekk, soit am na lu précédé loolee, soit jot nga ay avertissement mais yow yaa ko respecté wutoon. Nan ngay défendre sa bopp jëmale ci mbir moomee?
Foofu ah, ñoom mën nañ, man de mën naa kii sama bopp, parce que defuma fa leen loo xamante ni yaakaar naa ne woo nañ ma avertir ma wala woo nañ ma wax ma quoi que ce soit. Donc dama doon liggéey sama liggéey tranquillement, bañ na ko ba man je me fais pas remarquer sax du tout. Liggéey naa sama liggéey tranquillement ba yëfu jigéen jàpp ma, ma nekk ci situation. Donc ma jël sama congé comme toute femme. Ma jël sama congé, nekk sama kër tranquillement, ba benn jour ñu woo ma ne ma que ah, dañ laa woo que da nga war a ñëw bureau. Waxuñu ma sax le but. Dañ ma woon nekk juste dañ la woo, da nga war a ñëw suba bureau en urgence. Donc si laa dem rencontrer RH bi. Ba ma demee gis ko, mu ne ma ah, SG de moo la doon laajte, daf la soxla woon, nee na pare que si liste bi ñi nga xamante ne dañ leen di wàññi si nga bokk. Donc ma ne ok, d'accord. Ma dem gis ko si bureau am, ñu toog ñu waxtaan, mu expliquer ma ne que situation économique la et que voilà, il faut que ñu wàññi personnel bi et tout ça. Donc j'ai fait ok, amul problème. Mais là actuellement man dama nekkoon congé de maternité et bu ma ñëwee fii sax, par respect moo tax ma ñëw, par respect si sama boîte, ndax yaakaar naa ne liggéeykat bu nekk sa boîte du la woo ak si loo mën a nekk, nga nekk si situation boo mën a nekk, boo mënee dem di nga dem wuy ji leen, du dëgg? Donc si laa dem wuy ji leen, ñun expliquer ma ne lii ak lii ak lii moo tax ñu bëgg a arrêté leen. Ma ne d'accord, léegi man protocole bi nga xamante ne moom nga ma tegal nii, est-ce que man mën naa dem concerté wu ak samay entourage, ma mën a gis ñoo xamante ni dinañ ma mën a xelal et tout? Ñu ne ma ah, loolu de du mën a nekk parce que protocole bi warul génn fii nii. Ma ne d'accord. Ba tey ma ne donc est-ce que mën ngeen ma may ma dugg ci benn salle, ma concentré wu lire ko tranquillement, mën a xool lan laay, ban décision laa mën a jël? Donc mu ne ma waa d'accord, c'est bon. Mais genre ba ma duggee ci salle bi, ba ma nekkee di def sama lecture tranquillement et tout, jékki-jékki na sama SG ci boppam bu na Kanté, je le cite, mu ñëw ci man ne ma ah, pareegoo, yaa ngi toog, pareegoo? Ma ne non, non, pareegu ma. Si la demaat. Donc déjà loolu rek pour mettre nit ki ci pression la. Donc mu ba mu duggaatee quelque temps après, c'est là dem fekk waat ko bureau ak sama benn collègue, parce que je voulais pas entrer seule, ndax nit ki loo xamul fan la jëm, booy dugg da ngay ànd ak seede, du dëgg? Donc bu ma demee ànd ak sama collègue boobu noonu, ñu toog, ñu explique, mu expliqué waat encore lii ak lii ak lii moo tax ñu bëgg leen arrêté. Ne na ñu ne naa ma ne ko man awma ci problème, mais comme dama nekkoon congé de maternité et que laa bu ma neexoon boo leen ma woowoon sax du ma wuy si. Léegi nañ leen ko def si nu mu gën a rafetee. Man ne awma problème, man ngeen arrêté, man awma si problème. Mais de là à nit ku nekk congé de maternité, ma ne ñëpp xam nañ ne bu nit ko femme bu nekk congé de maternité tey jii, caisse de sécurité moom moo la war a fay et tout ça. Donc mu ne ma loolu yëpp amu si problème, que genre du am benn problème, que loo soxla foofu noonu, loo xamante ni si bureau la war a jógee, ñoom dinañ la ko jox, dinañ ma ko fournir. Là c'est là ne d'accord, amoo problème, ma signé.
Mais signature bi, da ngay signer rek malgré toi. Du signature boo xamante ni bëgg nga ko wala pare nga pour def ko, parce que concerté woo kenn. Kenn waxu la. Te boo melee ni man, jéemoo gëstu, jéemoo xam si lu bëri dara, da ngay def rek aveuglette à l'aveuglette nga dem. Donc loolu laa def, ma signé, si laa dem ak loolu. Après loolu, ba ma demee, soxla naa benn papier boo xamante ne moom moo ma ko waroon jox, ma yóbbu ko kees, mais ba léegi am ma si retour.
Yow laajoo seen demande d'explication par rapport ak ni ni mel, ndax si loolu rek lañ basé wu, mu di problème économique. Loolu kese lañ la lañ teg sa loxo yi, moo tax ñu wàññi la, wala amul leneen loo xamante ni laaj nga leen ko?
Ah, man de loolu lañ ma wax, loolu lañ ma xamal. Te yaakaar naa ne képp kuy liggéey ak nit, bu fekkee ne def na faute wala mu am leen lu mu def loo xamante ni dox ab dox kiiwul ak lu mu war a doxalee, di nga ko woo ne ko: "Ah waa, lu jàllul yoon." Di nga ko woo ne ko: "Diw, nangam ak nangam def nga ko, ah, lii ak lii ak lii na expliqué ko." Mais man loolu yëpp mosuma ko am.
Mais dagguma la, mais tey bañ leen jëlee foofu, li ñu wax, parce que man am na ku ma ci toogal, mu ne moom ñoom dañu leen andil ay stagiaires, ngeen jàngal stagiaires yooyu. Est-ce que da ngay soutenir même thèse boobu?
Stagiaire?
Oui, parce que nee na am na ñoo xam ne ni dañoo ñëwoon foofu doon def ay formation, ngeen jàngal leen ba ñu pare ci la ñu dàq ñi nga xam ne ni ñoo fa nekkoon, si je me trompe pas, loolu la ñu wax. D'ailleurs, j'ai participé ci seen conférence de presse bi nga xam ne ni amaloon nañ ko.
Non, man loolu man duma ko approuvé, parce que gisuma fa stagiaire boo xamante ne moom dañ ko kii.
Monsieur Aziz.
Mais également aussi si wàllu woowu, est-ce que biñ lay woo di la convoquer, jox la notification boobu noonu, amoon nga koo xamante ni xëy na bokkoon na si yéen mu jot comme ni ni mel? Maanaam exemple, est-ce que dafa nekk loo xam ne daf leen bett brusquement, wala am na ñeneen ñoo xamante ni xëy na subir nañ loolu, yow nga doog kaa subir?
Nekk na loo xamante ne daf ñu bett, parce que comme nuñ koy waxee rek, entre collègues la, da ngay xam ne dañuy woo ñoo xamante ñi nga xamante ne ñoo gën a nekk ci bas de l'échelle bi. Woo leen, ñooñu nax leen, xam nañ am na ñuy waxanteeg ñoom, ñooñu tiit signé. Donc loolu la demee. Après ñëw tamit, ñooñu woo la, de bouche à oreille rek la doon demee. Ku si nekk daal yaa ngi toogoon si xottu nen, je peux dire.
Mais yéen, est-ce que attaqué ngeen aussi boobu les décisions? Parce que tey nit ki boo koy dàq, normalement di nga wax ak moom, xam ne ko semaine bii nii di ñëw wala weer bii di ñëw, da ngeen di bokk ci ñi nga xam ne nii yéen ñi dinañ leen wàññi. Nit boo koy wàññi, normalement noonu lay demee, surtout koo xam ne nii dafa am ab CDI. Donc je pense que ne rarement ñu dàq wala ñu jëlee ci ab barab ko xam ne dafa am CDI.
Tout à fait. Loolu sax dafa nekk loo xamante ni du yoon, lu yoon nangu la. Comme ni ma ko waxee rek sànq, ñàkk xam peut-être mooy waral lu bari. Donc am na yenn si am na situation bu ñuy dund tey, amaana bu fekkoon ci ginnaaw la, dinañ xam bu baax ban toogaay la ñuy toog. Dinañ xool balaa ñuy signer quoi que ce soit nuñ ku ñu war a gis ak nu ñu war a taxawee. Donc loolu la rek.
Amoo leen ku leen assister.
Amuñu woon ku ñu assister, amuñu woon ku ñu xelal, te mayuñ ñu ko woon. Déjà ñoom dañoo pare woon, donc def seen ay simulation, def leen yëpp, ñëw tegal la lépp sur la table, ne la lii ak lii ak lii la façon da ngay signer da ngay dem, façon signer woo da ngay dem. Donc lii moom.
Donc amoo leen woon choix ci mbir mi.
On avait pas le choix.
Signer ou pas signer, yéen da ngeen bokkoon ci ñi nga xam ne dañ leen waroon a
Dañoo wañ suñu loxo en vrai.
Mais est-ce que mbir mi, maanaam foofu nga xamante fa ngeen nekk aussi, yéen ñi nga xamante yéen a fa nekk, xëy na yéen ay gën a xam situation bi nga xamante moom ngeen di dund. Bu ñu waxantee rek li nga xamante moom moo fa nekk économiquement, mbir mi da doon sooxe wala ak aussi maanaam nombre bi nga xamante ni aussi wax nañ ko ci structure yu bëri ne dafa bëri, il faut ñu xool nañu organiser wu, parce que fu ñaari nit war a gérer, ñu teg fa 10 nit. Loolu aussi du yoon, d'accord nañ léegi.